Bii nag mooy check bi ñu am ci ñetteelu chapter bi, comme niñ ko doon amee ci bi njëkkoon ak beneen bi ci toppoon. Bi mooy ñetteel bi, mooy bunt bi nga xam ne moo nekkoon my family and my body. Ok, comprendre nga, yaakaar naa lan mooy check ak lan moo ko tax a jóg. Check mooy seet, mooy gëstu, mooy yër, mooy xool ba xam li ñu jàngoon wala li ñu jël ci leçon yi, ndax xam nañu ko wala déet, nan lañ ko mën a defee ci benn. Ok, dañuy continuer direct rek, comme jaar nañ ci jaaraat ci, jarul ñu ci jaaraat. Talking, dañuy def talking about my family. Talking about my family mooy wax ci sama famille. I am talking to you, maa ngi wax ak yow. Please talk to me, waxal ak man. I don't talk to you, man duma wax ak yow. I will talk to you later, dinaa wax ak yow ci kanam. Gis nga, kon talk mooy wax. Talking about something mooy wax ci dara. Let's talk about that, nañu wax ci loolu. Let's talk about the job, nañu wax ci liggéey bi. Kon yaakaar naa léegi comprendre nga lan lañu jublu ci talk. Talk mooy wax. Talking about my family, wax ci sama famille. Bu ñu fàttalikoo ci my family, xam nga bunt bi my family ak my body la. Ñu mujjee woon ko ak beneen leçon bi nga xam ne dañ ci doon jàng wala jàngaat mooy yi nga xam ne la ñu jàngee woon école wala ci body wala ci family. Bi nag dañ ci xool leerlu ba xam loolu dugg na wala déet. Talking about my family, léegi mën na maa wax ci sama famille. Nan lay def ba man ba xam ne mën naa ko wala wan sama ticci ne ko mën naa ko, mooy ñun suñ biir dañ koy def. Answer your partner's questions, then change over. Gis nga baat yi, baat bi jëloon nañ ko ci njëkkanteel ba, mooy ci leçon bu njëkk, mooy change over, mooy ask, answer your partner's question, mooy tontu sa question partenaire, mooy ki ngay def ak pratique bi. Ba pare then change over, lu mu la laaj nga tontu ko, bu pare yow itam nga laaj ko dara mu jëm la ko tontu. Loolu mooy change over, maanaam exchange. So you do, then I do. Ok, léegi mu ngi mel ni maa ngi taxaw ak Modou, lan laa ko war a wax ba xool ba xam Modou xam na ko, wala man bu ma ko Modou waxoon mu xam ne man xam naa ko. What is your mother's name? What is your mother's name? Bu ma jàkkaarloog Modou na ko what is your mother's name, mooy sa yaay nu mu tudd. Bul fàtte de, ci leçon bi ñu amoon ci my family, yaa ngi fàttaliku bi Adama di wax famem, lu mu waxoon? My mother's name, waxoon tim my father's name. Gis nga ni noonu waxee loolu, fii la ñuy xool ba xam loolu xam nga ko wala déet. Bu mu nekk what is your mother's name, sa yaay nu mu tudd, lan la ma war a tontu ngeen yaakaar? Ndax danaan ma my mother name, danaan my mother's name, comme li ma la waxoon ne my mother's, bu fekkee mother dafa am apostrophe ak s lu ci toppaat, dañ koy moomale maam, muy yaay ji, bu fekkente ne nekkul adjectif. Ok, my mother's name is, ba pare mu jox ma benn tur. Exemple, ma ne ko what is your mother's name? Mu ne my mother's name is Khady, sama yaay turam moo di Khady. Kon mother's name foofu, laaj boobu ak tontu boobu jàngal nañu ci leneen li des ci famille bi. Du xam nañu father muy baay, du xam nañu brother muy frère, ni ki noonu xam nañu sister muy sœur. Kon ku ma ci bëgg a laaj ci yooyu turam, dama naan exemple what is your father's name, sa baay nu mu tudd? Nga wax ne my father's name is, après wax tur bi. Bu mu ne what is your brother's name, mooy sa frère nu mu tudd? Nga ne ma my brother's name is, nga wax tur bi. Bu ma ne la what is your sister's name, mooy sa sœur nu mu tudd? Nga ne ma my sister's name is, ba pare nga wax tur bi. Kon yaakaar naa loolu bu ñu ko déggee rek, li des daanaka du ñu sonalaat. Ok, mais ñu continuer. What is your mother's name, mooy sa yaay nu mu tudd? Après mu essayer tontu ma nag. Léegi ci beneen laajaat su ma ko bëgg a laaj na ko how many brothers have you got? How many brothers have you got? I have got mooy I have, mooy am naa. I have, I have got. Have you got that mooy ndax am nga loolu. Mu ngi mel ni do you have that, ndax am nga loolu. I have got a job mooy am naa liggéey, comme I have a job. Ndax got mu ngi bàyyi ko ci get. Get mooy am. I get a work, I get a job, I get that, am naa loolu. Léegi past bi mooy got. Léegi bu ñu ko yóbbee ci present perfect bi, li ñuy wax I have got wala I have gotten. Léegi have you got mooy nekk question bi bu ñu ko inversé. Ok, nga déglu ko bu baax a baax a baax.
What is your ok, nga déglu ko bu baax a baax a baax. How many brothers have you got? Ñaata frère nga am? Ba ñuy xool dañuy gisoon ne frère mooy brother. Yes, frère mooy brother. Léegi how many mooy ñaata. Bul wax ne how many xaw ma fu ñu ko jàngee de, déedéet. Ba ñuy wax ñaata ñoo nekk ci, maanaam ñaata élève wala ñaata teacher ñoo nekk ci classe bi, li ñu waxoon how many teachers are there, gis nga, in the class wala in your school, how many teachers are there, ak how many bags wala how many books yi nga xamante ni waxoon nañ ko ci leçon boobu, mooy ci yi jiitu woon. Ok, how many brothers have you got? Ñaata frère moom nga am? Après boo muy tontu lay wax, danga naan ma I have got, nga wax nombre bi. Exemple, I have got three brothers, am naa ñetti frère. Bu la neexee nga ne I have three brothers, mooy am naa ñetti frère. Wala nga ne they are three brothers in my family, mooy ñetti frère, am na ñetti frère ba léegi ci sama famille. Gis nga, comme ni ñu ko jàngee woon ci yoon yooyu, bul jàpp ne benn yoon rek nga am mën a jaar pour mën a tontu. Déedéet, am nga possibilité yu bari pour mën a tontu ki ngay waxat, di ko wan ne ko xam nga lim lay laaj. How many brothers have you got? Mooy ñaata frère nga am. Buñ bëggoon a wax ne ñaata mbokk yu jigéen nga am, lay wax brother la ñuy dindi rek def fa sister. How many sisters have you got? Mooy ñaata sœur nga am. How many friends have you got? Ñaata xarit nga am? Nga bàyyi xel bu baax a baax. Donc bul jël rek benn baat ne foofu rek lañ koy jëfandikoo. Ok, ñu dem ci beneen bi. Bu ma ne ko what are their names? Fii nag day am problème tuuti ndax their jëluñ ko ci téere bi ba ñu ko commencé jàng ba léegi gis ñu baat boobu their. Waaye nag ñu def ndànk pour ma rappeler la tuuti rek, nekkul loo xam ne lu jafe la. Yow liste dafa am liste boo xam ne mooy moomeel. Neewoon naa la maay lépp lu ci topp rek mooy yow yaa ko moom. Maay googu nag ba ci lépp lu ñuy moomeel dafa am liste. Maay mooy sama, lu ci topp maa ko moom. Our mooy sunu, lu ci topp ñun ñoo ko moom. Your mooy sa wala seen, lu ci topp yéen a ko moom wala yow yaa ko moom. Léegi their mooy seen, ñoom ñu fi nekkul lañu moom, kon li ci topp ñoom ñoo ko moom. Mais ñu continuer. His mooy lu mu moom bu dee góor. Bu ma nee his, li ci topp rek kooku moo ko moom. Comme ma ne his name is, moom turam moo di, ma wax tur bi. Gis nga his. Léegi her mooy moomeelu jigéen, lu ci topp rek jigéen gi nga njëkk a wax kooku moo ko moom. Exemple bi leçon bi ñu amoon ci my family lan la waxoon? I have one sister. Gis nga, I have one sister, her name is Fatou. Yaa ngi fàttali ko ci my family, maa ngi am benn sister, benn sœur, turam moo di Fatou. Kon ba ñu ne her, la ci toppaat Fatou moo koy moom, maanaam sister bi moo ko moom. Kon sister bi mu njëkk a wax loolu mooy Fatou, tur boobu Fatou moo ko moom, kon loolu jigéen moo ko moom. Bu ñu demee ci it, lu ci toppaat la ñuy wax bu dee lu nekkul nit te mu nekk benn, soit muy dund wala dundul, loolu moo ko moom. Exemple nga ne the book and its cover, mooy livre bi ak li ko couvrir, mooy li nga xam ne mooy ŋaaro yi, li ñuy wax ŋaaro yi. Nga bàyyi xel bu baax a baax, fu ma àgg rek def taxaw naa fa am lu mu fa expliquer lu leer a leer. Donc loo ci comprendre nga plier ko, boo ko comprendre dëgg-dëgg nga def sa commentaire wax ne comprendre baat nangam la ñu fa wax wala ci phrase nangam la ñu fa wax, pour ñu mën la ko leer incha Allah bu ñu ko gisee. Ok, ñu dem what are they. Kon bu mu ne their, li ci topp mooy ñu bari seen moomeel, mais ñu fi nekkul. What are their names? Danga ma laaj na ma yow ñaata frère nga am, mooy how many brothers are there in your family wala how many brothers have you got? Ñaata frère nga am? Ma ne la am naa five, maanaam I have got five brothers, am na juróomi frère wala I have five brothers. Bul si am benn problème, ñaar yëpp benn lañu. Léegi wax naa la am naa juróom, waaye waxaguma la seen tur, nga bëgg ma laaj seen tur. Boobaa ngay wax naan what are their names, mooy ñoom seen tur lan la. Their names, après ma wax nag benn par benn, ñoo ngi tudd nangam ak nangam, ma liir ko. How many sisters have you got? Ñaata sœur nga am? What are their names? Ñoom lan mooy seeni tur? What's your father's name? Sa baay moom nu mu tudd? What is What is your father's name? Mooy sa baay nu mu tudd. Donc loolu kan laa koy def ak sama partenaire? Mooy kan? Sama camarade. Kan? Sama xarit. Kan? Ki ma taxawal. Kan? Ki may wax ak moom, donte ne sax xamuma ko. Bu fekkee laaj naa ko loolu, bu comprendre li ma ko wax, mën na ma tontu. Même moom itam bu ma ko laajee, war naa ko mën a tontu. Pratique boobu loolu lay jëriñ, mu nekk lu ama am solo muy check bi. Bu ñu mënee lii, tontu yi ak laaj yi nii mooy tegtale ne li ñu amoon ci chapter number 3 bi nii comprendre nañ ko, dara réeruñu ci. Dinañu am possibilité mën a continuer ci chapter bi nga xam ne mooy chapter number 4. Dégg nga bu baax li ma wax. Ok, loolu mooy li ñuy waxantu ci wàllu famille bi, li ñu fi jëloon ak ni ñuy laajee seeni tur ak ni ñuy laajee seeni maanaam ñaata lañu. Ñu wàcc ci suuf dem ci deuxième bi muy counting. Yaakaar naa counting miin nga ko, mooy compter. Amoon nañ ko ci moom itam ci check yi nga xam ne mooy jiitu woon ak ci leçon yooyu. Counting mooy compte. Lan lay def? Damay gëstu ñu xool ba xam li ma jàngoon ci compte bi fàtte naa ko wala moo ngi des ci sama bopp ba léegi. Ok, ñu jël one bi. Count from 30 to 100 in tens. Bàyyi xel bu baax li mu wax, du ten mooy fukk, tens mooy ay fukk. Léegi mën na maa compter bàyyeekoo ñi 30 ba ci 100, waaye ci fukk fukk. Bul fàtte dañoo waxoon ne 30 rek dem ci 40, mooy 30 la ñu waxoon rek dem ci 40, 30 rek dem ci 40, niki noonu demaat ci 50, gis nga, dem ci 60, dem ci 70, dem ci 80, dem ci 90, doog a dem ci 100. Léegi count from 30 to 100 in tens, ci fukk fukk. Kon fukk fukk lañ doon tëb di ko def. Waaye lan moo ko waraloon? Mooy la ma leeraloon foofu ne boo commencé woon ci 20 bëgg a wax 21, danga naan 21, 22 ba mu jeex. Niki noonu boo bëgg a wax 31, danga naan 31, 32 ba mu jeex. Niki noonu boo bëgg a wax 41, danga naan 40, 41, kon ngay wax muy 41, 42, 42, ba bi ngay àggee ci nombre li nga bëgg, amul limite. Kon léegi war na ma mën count from 30, compte bàyyi ko ci 30, to 100 ba dem ci li nga xam ne mooy 100, waaye nag in tens, ci fukk fukk. Ok, what number is it? Léegi what number is it moom miin nañ ko moom itam, am nañ ko ci sin ñaari check yi, mooy numéro bi lan la. Léegi lii exemple yi mu teg ci tableau bi nii lay wax rek, moom lañ fi wax léegi wala moom lañ fi jàngoon ci leçon ñaareel bi aji woon ci my family ak my body, mooy ci check bi bi mu aju nii. Loolu mooy lan? Bi njëkk mooy 40, beneen bi ci topp mooy 60. 40 ñu wax ko, 40 mooy 40, 60 mooy 60, 50 mooy 50, 100 mooy 100. Boo ne 100 ba léegi mooy 100. Ñu dem ci 80, muy 80 mooy 80, waaye 70 muy 70, niki noonu 30 muy 30, waaye 90 muy 90. Kon loolu mën naa ko bu ma ko waxee normal, kon muy tekki ne comprendre naa loolu. Léegi nag lan la ñuy soxla fii ak lan la ñuy laaj fii pour ñu def ko? Duñu ko soxla ci ñun ci livre bi wala ci leçon bi, moo ngi nekk ci exercice bi, mooy beneen bi nga xam ne lañ ci def muy exercice. Nee na write the numbers above in full letters. Léegi li muy wax ñi def ko fii mooy la ñu jàngoon rek barki démb, mooy ci leçon bi weesu woon, mooy ñu bind numéro yi ci ay lettres. Exemple 40, ma def ko lettre comme ni ma koy bindee nii. Loolu la ñuy soxla. Boo ko mënee bind, donc ñu xam ne kon li nga jàngoon fàttewoo ko. Kon loolu daanaka du ñu sonal. Ok, léegi nag ñu tekki phrase boobu aussi. Write mooy bind, gisoon nañ ko ci leçon ñetteel bi aji woon ci li nga xam ne mooy bunt bi, muy lan? Bind, write. Write the numbers. Numbers mooy nombre, mooy numéro yi. Donc above nag lañ fi amuloon ci leçon bi wala ci bu bi ba ñu commencé ba fii. Above mooy yi ci kaw yi ngay gis nii, mën nga ko nga bind ko, mooy yi faree kaw. Kon yi ñu njëkk a lire moo faree bind bi kaw, loolu lay wax. In full letters mooy ci lettre. Buñ ni full nag mooy lu fees. Full. The bucket is full of water. My pocket is full of money. My wallet is full of money. Dégg nga, mooy fees na ak xaalis. The bucket is full of water mooy Siwo bi fees na wala pan bi fees na ak ndox. I am full dañ koy waxee ni comme I'm okay, I'm full, dinay tekki suur naa wala soxlawuma lekk. I am full, dégg nga. Letters mooy lettre yi. See workbook page 19. Ñu dem, ñu ñëw ci troisième bi mooy naming. Naming, name gis nga ko ci kaw, mooy my name wala what is your father's name. Name mooy tur, kon buñ ne naming mooy tuddee. Ok, naming parts of the body. Ah, xam naa léegi tuddee nan la ñuy tuddee lan partie yi nga xam ne moo nekk ci sa corps, sa jëmm bi, comme ni ñu jàngoon ci leçon bi weesu, muy loxo yi ak tànk yi wala ci yeel yi wala ci woom mi wala ci bët wala ci bakkan. Loolu lay wax fii. Part of the body mooy cëri jëmm, cëri yaram bi. Ok, kon léegi naming part of the body mooy jéem tuddee jëmmi partie yi nga xam ne moo nekk ci jëmm ji. Ñuy continuer léegi, write the names of the parts of the body. Ba léegi loolu comme dañu ko laaj ñu bind ko ci workbook bi, mooy suñu exercice bi. Loolu bu fekkee jàngoon nañ leçon bu weesu woon, duñu ci am benn problème pour mën ko def. Léegi ñëw ci deux bi muy what is this? Léegi look at your teacher and answer. Exemple, teacher dafa taxaw ne lii lan la, mais mu joxoñ benn affaire, benn cër ci suñu cër, nañu lii lan la. Nee na ñu xool teacher bi ba pare tontu ko, dégg nga. Comme pratique boobu rek, comme niñ ko doon defee ci ba ñuy def tàcc, mooy ci deuxième leçon bi, tàcc, tàcc ak put wala touch your head, ba teacher bi waxee ne laal leen seeni bopp. Yaa ngi koy fàttali ko. Loolu rek la ñuy jéem a fàttali fii ba xam fàttaliñ comme déet. What is this? Lii lan la? Léegi look at your teacher and answer. Xoolal sa teacher te nga tontu. Est-ce que si teacher bi rek la? Déedéet, même ki ngay def ak sa partenaire, bu fekkee def na la lii lan la, mooy what is this, mu joxañ benn cër si yow, boo ko xamee si anglais nga ne ko this is a nangam, nga wax tur boobu bu fekkee xam nga moo noo boobu ci anglais. Ok, ñu dem ci deuxième wala ci quatrième bi, mooy ci ñeenteel bi, muy giving and following instructions, joxe waaye tontu instructions. Yaa ngi fàttaliku li prof bi doon wax wala li teacher bi doon wax naan touch your heads, laal leen seeni bopp. Léegi nam ñu ko doon waxee, nee na lay xool ba xam fàttewuñ comme déet. Kon bu ko teacher bi waxee wala keneen wax ko, ñun tamit ñi jéem koo mën a wax. Giving mooy joxe, give me mooy jox ma. I am giving you your money, don't forget that I pay you. Maa ngi lay jox sa xaalis, bul fàtte ne fay naa la de. Give me my money, jox ma sama xaalis wala fay ma sama xaalis. Pay me my money. Give me that, jox ma lële. Give me this, jox ma lili. Kon give mooy joxe, giving mooy ci anamu joxe. Giving and following, follow tekki woon nañ ko moom itam ci leçon bi njëkkoon ci my family and my body. And following instructions, topp li nga xam ne mooy instruction yi, soit nga joxe wala buñ la waxee nga wax. Comme nan? Comme give your partner instructions like this. Digal sa partenaire comme nii, loo koy wax? Comme nga ne ko touch your head, laalal sa bopp bi. Gis nga, laalal sa bopp bi. Comme bu ko laalee nga xam ne xam na bopp. Bu ne ko touch your toe, mooy laalal sa baaram tànk bi. Bul fàtte loolu de. Buñ touch your nose, mooy laalal sa bakkan bi. Waaw, bu ñu ko touch your eye, mooy laalal sa gët, mooy laalal sa bët bi. Touch your ear mooy laalal sa, waaw, mooy laalal sa nopp bi. Gis nga, touch your knee mooy laalal sa oom bi. Kon bul fàtte moo yooyu noonu. Ñu continuer ba léegi. Then change over mooy ngeen teg si ngeen weccoo ci loolu. Boo ko defee ba pare, moom mu def ko, ku nekk def ko. Loolu mooy li aju si lu ñuy leeral ci leçon yu weesu. Léegi nag, lan laa war a yóbbaale si sama saak sama kër ngir ma xam ne man am naa possibilité continuer ci beneen leçon bi si topp? Mooy now I can. Yaakaar naa miin nga moo bi wala miin nga texte bi ni mu mel nii. Now I can mooy léegi mën naa. Ñu dem. Now I can, lon mën naa. Léegi yow loo man? Wax ñi loo man. Kana talk about my family, wax lu jëmee ci sama famille, mooy li ñuy wax léegi ci gannaaw. Now I can, léegi mën naa. Loo mën nga ne count from 30 to 100 in tens, compter bàyyee ko ci 30 dem ba ci 100.
Waaye ci fukk fukk.
Now I can, léegi mën naa. Loo mën nga ne? Name part of the body mooy tuddee, joxe tur, waaye xam li nga xam ne mooy jëmmi doomu aadama. Now I can, léegi mën naa. Lan nga mën? Kana follow instructions mooy topp ndigali, instructions bu ma nit na ma defal lii, ma def ko, ma xam niñ koy waxee, comme touch your head bi nga xam ne lañ ko defloo, wala touch your nose, moo xam biñ ko ci war mën a wax pour mu mën koo def. Loolu mooy li aju ci leçon bi nga xam ne moom la ñu am ni liñ doon leeral, mu nekkoon wàllu check, nekkoon ci troisième chapter bi aju woon ci livre bi nga xam ne mooy Go for English. Lan moo des léegi? Mooy jéem a lire ci kaw pour nga gën a comprendre benn yoon, waaye nag yow da ngay xool sa book bi, nga xool ko, ñu lire ko benn yoon. Boo amee question yoo xam ne da ci aju, nga laaj ñu ko soit ci commentaire wala nga yónnee ñu ko message, incha Allah. Check number three mooy check, xool ci numéro 3 bi. Maa ngi lire talking about my family, wax lu jëm ci sama famille. Answer your partner's questions, then change over. Tontul laaj yi sa partenaire bi, bu ngeen paree ngeen weccoo, ngeen échange ci loolu. What is your mother's name? Sa yaay nu mu tudd? How many brothers have you got? Ñaata frère nga am, ay mbokk yu góor? What are their names? Ñoom nu ñu tudd? How many sisters have you got? Ñaata sœur nga am? What are their names? Ñoom lan mooy seeni tur? What's your father's name? Sa baay moom nu mu tudd? Ñu dem ci deuxième bi. Counting. Count from 30 to 100 in tens. Compte bàyyi ko ci 30 ñëw ci 100, muy 100, in tens, ci ay fukk fukk. Benn ten, ten yu bari mooy fukki ten wala lu ko ëpp. Ñu dem ci deuxième bi. What number is it? Number yi moom lan la? Number yi lan la? Ñu dem 40, 40, 60, 60, 50, 50, 100, 100, benn téeméer, 80, 80, 70, 70, 30, 30, 90, 90. Ñu dem ci naming bi, naming part of the body. Donc dañu romb right boobu mooy 3 bi, kooku mu ngi ci workbook bi, moo tax ma romb ko. 3, naming parts of the body mooy tuddee cëri doomu aadama comme nii. Ok, ñu dem ci 2 bi ba léegi. Les ñu koy sant ci workbook bi. What's this? Li lan la? Look at your teacher and answer. Lii lan la? Xoolal sa teacher bi te nga tontu lim la laaj noonu. Ñu dem ci 4 bi, muy quatrième bi. Giving mooy joxe, and following ak topp, instructions, li nga xam ne mooy ndigal yi wala instruction yi. Comme give your partner instructions like this, jox sa partenaire ndigal wala instruction comme nii. Waaw, touch mooy laalal. Touch your head, laalal sa bopp. Gis nga, change over, boo ko defee ba pare wax ko loolu ba mu def ko, yow itam bu la ko waxee nga def ko, mooy ñu weccee ko. Ñu dem ci now I can. Now I can, léegi mën naa, talk about my family, wax lu jëm ci sama famille. Now I can, léegi mën naa, count from 30 to 100 in tens, compter bàyyi ko ci 30 dem ba ci 100 ci fukk fukk. Now I can, léegi mën naa, name part of the body wala of my body, tuddee samay cëri jëmm. Now I can, léegi mën naa, follow instructions, joxe li nga xam ne mooy instruction, comme digle na ko defal lii mu def lii, wala laalal lii mu laal ko pour ma comprendre wala ma xam ne moom xam na ko. Loolu mooy ñetteelu leçon bi aju woon wala ñeenteelu leçon bi aju woon ci ñetteelu chapter bi di My Family and My Body. Ngeen àndoon ci ak Mr Ba ci seen YouTube bi di English Books in Wolof, ci livre bi nga xam ne mooy Go for English.